Ko ginnaaw bi mu feree mu di ko jooy lool, sëriñ bi woolu ko mu ñëw am ko mu fa fekk. So sëriñ bi ne ko demal xaar tuuti, mu génn ci biir toog ab diir, sëriñ boo waat ko te kenn génnul, fekk romb ko ci bunt bi, mu ñëw fekkaatu fa kenn. Mu ne ah, ku waat ki ana ki ma fekkoon? Mu ne kooku Seydina Jibril la, moom laa la bëggoon a woon. Kon kooku am na cër. Soxna Njaxat moomee waa daayira Fulku ñëw nañ këram di ko jàngal si fulku ngir dañ doon siyaare mag ñi. Keroog bi ñu ko jàngee ba noppi, ba mu génnee dafa sant Sëriñ Tuubaa, wax na man ne ci njabootu Sëriñ Tuubaa laa bokkoon. Téere bi tur wi laa daan dégg, waaye musuma koo teg sama bët. Mboolem maag ñi ma nekkoon biir kër sëñ mag. Maanaam bisu Tamxarit, gannaaw bu ñu jullee tisbaar la sëriñ bi wax nañ génn gaal gi. Ñu génn gaal gi, ubbi ko, génn geneen gaal ci biir, génn geneen gaal ci biir, muy ñetti gaal. Ñu tegale ñetti gaal yi, lal ay mbàjj ci kawam, jël fulku ba teg ci, muy gaal boo xam ne ubbiwuñ ko, fulkoo ne ci biir. Sëriñ bi ne leen sama téere bu tedd bee nekk nii, lu waay bëgg na nga ko dem ñaan ko ci. Nee na bu ñu ubbee mbooloo dañuy dugg ba fees, ñu tëj kees gi. Bu ñooñu siyaaree ba génn, ñeneen dugg. Buñ noddee tàkkusaan ñu dencaat ko, ku gisul woon déwén nga koy gisee. Mu ne man tey laa mos a gis fulku, yéen a ma ko woon. Kon loolu lépp dellu si waat ak sant Sëñ Tuubaa ci noonu. Loolu nag li muy firi mooy ku ñuy wax sëñ Ansar Gueye, bokkoon ci magi Cheikh Ibra yi, daa bëggoon Cheikh Sëñ Tuubaa lool. Mos naa yor xasida bu ñuy wax Matlabul Fawzayni, booba jamono yi mag ñi làkku Tuubaa lañ koy wooyee. Cheikh Ibra romb ko ne ko Alsaan loo yor alxuraan? Mu ne ko déedéet, xasaayid la yor. Mu ne ko gan xasida la? Mu ne ko xasida gi ñuy tudde làkku Tuubaa. Cheikh Ibra ne ko ah, ku am sa tool làkk ko ba dara mënatu caa dugg de, xanaa xelum waa tool ba dana dal. Mu ne ko waaw Fall, bii tool de dara dara mënatu koo ruur. Mu ne ko am nag bu yàggee ay jinax juddoo ci. Luy naqari borom tool bi ëllëg jinax yi ci juddoo tax. Ma ne jinax yi ci juddoo nag du nun nii, du ñun de. Kenn musta dégg lu ko naqari ci yoonu murit ba mu yëngal boppam, matt loxo mi cax mbokkum taalibeem def ko. Ñi ñuy tudd di tudd sëriñ bi ñoo koy def. Loolu nag war nañ koo jomb. War na noo sagal sëriñ bi, waaye war na noo sagal nu taalibe yi. Te ñi ñuy tuddee sëti Sëriñ Tuubaa, li leen sëriñ bi defal ñu ci bari dañ koo umpale bay daw di wuti leneen lu dul moom. Te sëriñ moo waxoon ne li fi man nit ñi dañ koo xamul, moo tax ñuy sàkku leneen, waaye buñ ko xamoon danañ bàyyi lépp daw wut si ma, ndax lépp a ngi fi man. Kon nun jaam jaamaat yi suñu xamee loolu ba duñ jënd sëriñ bi dara, kon ñi ñuy tudd sëriñ bi war nañoo sagal. Ñoo ngi leen di ñaan te di leen saraxu ñu dimbale nu, war maa leen suñu Sëriñ Tuubaa mi, war maa leen seen jëmm yooyu, ndax amuñu lu dul ñoom. Bëgguñu leen a dégg ci politique, bëgguñu leen a dégg ci lenn àdduna, nañ ñu ko dimbalee. Ñoom lépp lu ñuy wër Sëriñ Tuubaa defal na leen ko. Koo xam ne bi nga gënee jamono lañ la tàmbalee fekk fañ la tëral di la siyaare ki addiya, nga dem daara daara joo nekk ñu fekk la di la jox addiya, nga ñibbi sa kër bàyyi foo taxaw ñu jox la addiya, nga doon sa bàyyi lañ daan jox sa bàyyi lépp ñu dajale di la ko jox. Boo fi bàyyi ko fu ñu la denc murid di fa dajale di fa sotti addiya. Ma ne bu la xaalis taxee gore te xamul li nga am. Nañ delloo si waat xel yi, xam ne Sëriñ Tuubaa defar noonu nun jaam jaamaat yi sax suñu lépp baax na, rawatina ñoom ñi nga xam ñoom la ñu tudd sëriñ bi. Kon nag nan nu dimbale nun taalibe yi, am nañ lu ñu naqari, am nañ lu diis ci nun, ndax saa su ne ngay dégg ci rajo ñaan sëñ diw nangam, dem ba léegi ay ñaan sëñ diw ak diw ak diw, am nañu groupe boo xam ne dañoo bëgg doon ay xaw ma ay parlement la xaw ma. Ma ne loolu nun taalibe yi rafetlu wuñu ko. Li nu bëgg ño mooy nañ ne ci li sëriñ bi bëgg, lu ñu bëgg nan la ko wax ñu def ko. Li nu bëgg mooy ñoom nañ nekk ci li sëriñ bi bëgg, ñoom lu ñu bëgg rek nan nu ko wax ñu def ko. Ndax kat nun suñuy royuwaay mooy mag ñi toppoon sëriñ bi, ku demee ni Cheikh Anta, ku demee ni sëñ Massamba, ku demee ni Maam Thierno. Te ñooñee sëriñ bi da leen a joxoon ñun saaba yi ne leen ñii ñooy seen royuwaay. Te Maam Cheikh Anta dafa waxoon ne sëriñ bi warlu naa ko ittey dara moom, warlu naa Sëriñ Tuubaa ittey lépp lu mu soxla loo xam ne ci dërëm la jéblu, warlu naa ko. Sëriñ bi du ko wuti fenn, lu mu soxla ci dërëm rek danaa ko defal. Ba ci raay bii bi ko waxee sëñ Modou Moustapha ne ko mënoo ko am, Cheikh Ibra def ko ne nañ ko tàmbali, li tàmbalee ci njaareem ba ca fa muy yegg ca jumaa ja, mën naa koo tegale ay dërëm, dërëm bu ne sës ci morom ba yegg mu fay leen. Kon ñooñee ñun ñooy suñuy roy waay. Fas nañu yéene lépp lu njabootu Sëñ Tuubaa gi bëgg su duggee suñu nopp nun taalibe ñu def ko. Kon nag nan nu dimbalee ñoom it ba ne génn sëriñ bi ci lépp lu dul sëriñ bi ñoon ko ginnaaw. Su ko defee loolu daal ci gàttal laa bëggoon a fàttaliwaat taalibe yi, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di balu àq ñëpp, rawatina suñu kilifa yooyu nga xam ne xaw nañoo wax Lu xaw a juunu wala lu xaw a ñagas jëmale ko ci ñoom, waaye jubluwuñ ci dara lu dul nàmmaat rek, xam ne noog ñoom, noog ñun ak ñoom ñoo bokk sëriñ bi. Ndax kat Sëriñ Tuubaa nun ñi ay sëtam lañu. Sëriñ Tuubaa ba muy ñaan sët yoo xam ne dañuy taxawal lislaam, yemale ko ci ko sant Mbàkke. Ndax Cheikh Fall nee na sëriñ bi du feeñ ci ab juddu, du feeñ ci aw askan. Sëriñ Tuubaa ci jikko lay feeñ. Ku la gën jikko moo la gën a jege Sëriñ Tuubaa. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Cheikh Fall nee na Mbàkke ak Mbeng ak Bukki ñoo bokk yàq. Soo bindee Mbàkke, bind Mbeng, bind Bukki, boo leen maasagul duñu xam li nga bëgg a wax. Kon yëf yi newul ci sant bi. Sëriñ Tuubaa nag def na teraanga képp ku sant Mbàkke, defal naa la teraanga joo xam ne moom soo jubee am, soo jubul am. Waaye baatinu Sëriñ Tuubaa ku jub rek, teraanga ji moom ku sant sant yi rek mën naa laa topp. Waaye baatinu sëriñ bi muy barke ku jub rek, ku jub rek. Su ko defee nag Yàlla na sëriñ bi dolli ak njub, dolli nu tawfeex, defal nu fan nu gudd, defal nu mucc, te saxal nu ci xasidaam yi, te dimbal nañ bañ ci am ni ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.